أنت عمادي نوّر فؤادي يا ذا الضياء، زحزحت عيبي أذهبت ريبي تأرت جيبي كالأصفياء، أنأيت سيري طيبت ميري، كن لي بخير كالأتقياء، يا خير محيي كن لي برعي وخير صغي كالأزكياء، هب استقامة قن الملامة، هب لي الكرامة بذي اللواء، بذي الجمال بذي الكمال بذي المعالي بذي الدواء بذي العبادة بذي الإفادة بقرق عادة للأولياء بذي النوالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, gannaaw ba leen nuyuwaate baax a baax, di leen ziyaara, ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk Touba Risso Fall. Tey ñuy amal seen bisu xasida 30 décembre atum 2023. Comme niñ ko xamee rek, jamono ji nekk dañuy ànd ak yéen ci Xidma TV, lépp loo aju ci wàllum diine ñu andi leen ko fi nga xam ne moo nekk suñu seen Xidma TV. Tey nag ñoo ngi taxaw ñu ngànk liggéey bi, nekk ci bopp ba di ko doxal, mu nekk sëñ Mor, sëñ Xaadim ak sëñ Amdi Moustapha. Sëñ Mor, gannaaw ba la nuyoo baax la ziyaara, nga bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, nekk ca kaw di ko doxal, ànd ko ak ñoom. Tey ji bisu journée xasida Touba Risso Fall nekk bis boo xam ne bis bu yéeme la, ñu koy amal ay at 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 yu bëree bëri. Tey nag gis nañ teewaay sëñ Cheikhouna mu sëñ Amsatu, mu nekk sëñ Cheikh Mbacke ak mbokki taal bi nga xam ne teew nañ fi. Tey ji nga ànd ak ndaw ñi ak góor Yàlla yi, soxna yi, ñëpp satisfait leen ba liggéey bi mucc ayib. Programme boobu ndax ngeen ko tëralee ak tamit lan mooy programme bis bi ba bis bi nekk lu mucc ayib tey?
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, yéen ñi seetaan ci chaîne bi ñuy wax Xidma TV, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñoo ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, mu mel ni dañoo nekk fii ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu bisu xasida Touba Risso di le 30 décembre. Tey ji ñu nekk ci, muy bis boo xam ne bii nag sëriñ bi rek lañ koy defal. Waa Risso gépp ànd di ko def, doomi Risso ñi ne ci biir dëkk bi, ñi ne ci biti dëkk bi, ak ñëpp ñu ànd di ko def. Muy bis boo xam ne nag, comme niñ ko waxee, bisu xasaayit la, bisub jaamu Yàlla la, bisub liggéeyal Sëriñ Touba la ci xasida yi. Mu mel ni nag kon daanañ def ay daje yoo xam ni dañ doon daje di préparer li nga xamante ne mooy journée bi, doon créer lu bari ay commission, commission yi nga xamante ne ñoo seq liggéey bi. Dañ gën cee xam commission organisation, gën cee xam commission yi nga xam moo ne ci biir organisation, lu ci mel ni collation ak cuisine ak ñi nga xamante ni ñooy eau ak yooyu nga xam ne yëpp moo ci aju, ak commission culturelle bi, waaye ak information bi nga xamante ni ñun ñii ñoo ko yore di porte parole chargé de la journée. Muy liggéey boo xam ne bii nag sëriñ bi rek lañ koy defal, mu nekk loo xam ne bii yàgg nañ koo def. Ren ji ñu nekk ci édition bu nga xamante ni bii mooy 2023 bi. Kon ci lañ nekk, ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di profité di sant waa dëkk bi yëpp, di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye waa Xidma TV it ñu ngi leen di sant bu baax, ndax sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xamante ni mooy sunu jëwriñ di suñu kilifa, keroog bi ñu demee ci moom wax ko ko, daf ñoo xamal ne ñu bis bi day sëriñ bi nangu na ko, te itam dana doon bis boo xam ne saa yu ñëwee dana gën a kawe. Yëkkati addiyam barkeeloom def ci, daal nit ñuy wax nañu dëkk ba dey sama dëkk la, te njaboot ga fa ne sama njaboot la. Loolee it may nañu fit, may nañu pas-pas, waa dëkk bi yëpp ànd mobilisé di sant Serigne Touba ci bis bi. Kon daal jëwriñ, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di dellowaat njukkal Cheikhul Khadim, fas yéene doon ay soldaaram di ko liggéeyal, ànd ak sunu jëwriñ sëñ Khadim Fall mi nga xamante ne moo ŋànk liggéey bi. Man ma nekk ci porte parole bi, Mor Kandji chargé de la communication, ànd koog Amdi Moustapha Diouf, moom itam bokk ci commission culturelle bi, waaye ak Serigne Khadim Fall mais moom it bokk ci information ak communication. Ñun ñii ñoo nga xam ne ñoo seq liggéey bi, waaye ànd ko waa dëkk bi yëpp nag. Lii ñu man, waa dëkk bi yëpp ñoo tax ñu man ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Tubaarkàlla, comme kàddu ni ko sëñ Mor waxee, daanaka noonu la demee. Kon yëg yaakaar naa dégg nañ commission yi nga xam ne bis bi am na ko, mu nekk bisu xasida Touba Risso Fall. Ñu nekk nag ay jàmbaar lool, ñu ràññee seen liggéey ci Xidmatu Xadim, ràññee seen liggéey ci liggéey suñu Amsatu, waaye ràññee seen liggéey ci ahlu xasida yëpp. Ñu nekk ay jàmbaar. Sëñ Amdi, gannaaw kàddu yi nga xam ne sëñ Mor yëkkati na ko, mu nekk kàddu yu am solo, yow nga aju ci, nga yore lu aju ci wàllum culturel bi. Culturel bi tey yéen xasida nga génnoon pour mbokk taalibe yi jàng ko ci bis bi, ak tamit lim bi naka la toll?
Ok, asalaamaaleykum.
Ñu ngi nuyoo ko ziar, jëlee ci nuyoo ko ziar ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ko wér, di ñaanal Sëriñ Hamsatu mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye di nuyoo ko ziar mboolem imam dëkk bi ak borom dëkk yi nekk ci biir Touba Risson yëpp, ak képp koo xam rek yaa ngi yeewoo ci biir Touba Risson, ñu ngi lay nuyoo ko ziar ak mboolem jullit ak foo mën a nekk. Comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom boo ne bisu xasida da ngay wax alxuraan ak xasida. Wàllum durus bi mën naa ne ca suba ba nii ñu jullee tàkkusaan, njàngum alxuraan bi ak xasida yi dakkul. Bu dee alxuraan mooy alxuraanu karim, téere bu tedd bi, waaye xasida yi bari na lool. Nuuru daare ni yeeg Jaalibatu Maraaxib bi, Mafaatihul Bichri yi, Tuxfatu yi, Sindiidi yi ak yeneen ak yeneen yëpp daal. Mbokk yi moom su suba ba tey, keroog ban jullee fajar lañ tàmbali, ñii di durus, ñii di rajas, ba jamono ji dakkul, te dañuy wéy ak moom ba guddi rek. Kon daal ci gàttal li muy xasida yi moom bari na lool lool sax ci wàllu fànn googu.
Tey ji mel ni ku wax bisu xasida wax ne culture moo yor bisu xasida, ndax moo tax ñu woote bisu xasida bi. Tey ji xasida yi nga xam ne ginnaaw ba nag génn ñu teg ko seen loxo, liggéey bi nekk na lu diis, waaye tamit lépp tawfeex ndax liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax ngeen organiser yéen waa culturel ba journée bi nekkul jaar, nga xam ne bés bi saa su jaar jege rek yéen tax mu jàkk, ndax yéen yor wàllu xasida ak alxuraan bi.
Waaw, loolu de dañuy yóbbu rek ci kéemtaanu alxuraan ak ci kéemtaanu xasaayit. Ku xam seeni kéemtaan rek faw boo ca doxee jëm te rek faaw mu yéeme, ndax dama koy faral di wax lu bari. Sunu borom bi muy misaal alxuraan dafa wax ni buñ ko wàccoon ci ay montagne dañuy ruy. Law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytuhu xaasian mutasaddian min xasyatillah. Kon loolu ay misaal la, waaye Sëriñ Tuubaa lan la wax xasida yi? Iza katabtu ihtaza arsul baaxi wa sabaxat malaakati baax. Mu ne may bind sama xasida yi, aras day yëngatu, malaaka yi sabbal. Kon gis nga ñaari tolluwaay yooyu boo xoolee loolu yéeme la. Moo tax fànn googu bu jegee rek lépp jag, te yaakaar naa ni wax dëgg yàlla li muy jàng bi yéeme na lool. Waaye daal liñ ci mën a dolli mooy nu gën leen a fonk rek, muy alquran ak xasaayit. Bépp bis bu ñuy taxawal te ñu gën leen ci a jox yitte ju rëy, bis boobu moom faaw mu am tawféex, ndax dafa mel ni loolu mooy jàppandi li yëpp yëpp. Waaw, loolu daal xam nañ ko ci laaj boobu noonu.
Mu nekk kàddu yu am solo. Kon yaakaar naa lii moo tënk ahlu xasida bu Touba Risson Fall. Ni ma ko wax sànq nag, doo nekk ay jàmbaar, ñu ràññee seen liggéey. Sëñ Hamsatu Mbàkke Asadul Xadim ràññee seen liggéey ci yoonu sëriñ bi, ndax ku wax ahlu xasida doo ci génn Touba Risson, waaye ku wax xasida képp doo ci génn Touba Risson. Ay ndaw yu jàmbaare nekk fi, ay kilifa yu jàmbaare nekk fi, ànd ko soxna yi, ndax ku wax li nga xam ne moo nekk bisu xasida wax ne soxna yi jëm nañ ci seen képp laay kattan, lu mel ni ki waañu ak yéen ajo. Xam naa kon fi leen wàccee suñu kàddu, leen tàggu beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ذو الاتباع ذاك الغذيب ذاك نذيب ذاك العجيب بعد إبائهم وهو نظيف.